Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Daaru Sunna TV ànd ak établissement Mbërgu Seynabou Lo moo leen di may waxtaan bu am solo bi.
Aztec American Technology ànd ak distributeur agréé bi nga xam ni moom moo di Aven Electronics.
Waaw, DJ Boubs ñëw fii ci Louga loo ak li ko wër.
Indi leen promotion spéciale ci seen produit yëpp. Mës nga gis li ci produit Aztec yëpp? Waaw, suñu Smart TV curve dernière génération, ngeen mën a seetaan série yi nga xam ni moom moo nekk ci YouTube bi yëpp.
DJ Boubs, établissement Mbërgu Seynabou Lo nekk ci garage Ñomre, jàkkaarloog juma Maam Malick Sall.
Ñëw leen xool Aztec la ñu indi, tàmbali ko ci 24 pouces, 32 pouces, 43, 50 ba 55 pouces. Lii ëpp na waay ci ay njëg yoo xam ni nag.
Établissement Mbërgu Seynabou Lo nekk fi nga xamante ni mooy garage Ñomre, jàkkaarloog juma Maam Malick Sall, nekk fii ci Louga.
Foofu rek ngeen ko mën a amee.
Seen numéro téléphone nekk 77 424 68 41. Ñu ngi leen fay xaare ak ay xéewal yi jàppandi.
Ku dolli cere yokku ñeex. Aztec indi na leen ay mixeur yu xarañ, ay split dernière génération tamit indi nañ ko. Aztec technologie indi na leen ay ventilateur yu àndandoog télécommande, ay chauffe-eau ngir sangu te seddaay bi du la indil benn problème, ci ay njëkk yu yomb. Ak Aztec technologie mën ngeen installer seen kër chauffe-eau, cuisinière Aztec 4 feux, 5 feux yu ànd ak tourne brochette ñaw. Aztec ñëw na ba noppi indi ay micro-ondes yu rafet, ay congélateur yoo xam ni loo ci dugal mu congelé gaaw gaaw gaaw, ba noppi durée de vie bi yàgg lool. Ñëw leen rek.
Établissement Mbërgu Seynabou Lo nekk sa garage Ñomre fi jàkkaarloog juma Maam Malick Sall.
Woo ñu.
77 424 68 41, DJ Boubs.
Aztec Life to the future.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Naa loolu mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp di ñëwaat ak yéen ci beneen bind boo xam ne mi ngi jëm ci siira, muy dunduk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk loo xam ne nag jullit bu nekk da ko war di jàngat ci waxtu wu nekk. Waxtu wu nekk rek war nañ di delluwaat ci dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam, di jàngat, di ci jël ay bind, man cee jëriñu ci suñu dund tey, ndax ñoom ñooy ñi nga xam ne fala lislaam ci ñoom la tàmbalee. Ñu fekkee bi alquran di wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dundoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yu bari xew fa ci seen jamono yoo xam ne mën naa nuroo ak yu bari yoo xam ne day xew ci suñ jamono. Loolu su ko defee, bu jàngatee ya nga xam ne moo xewoon foofa, man koo dëppaleeg li xew suñ jamono. Su ko defee ñoom taxawaay yan ca taxaw, yan ca amoon ci jamono yooya, ñu mën a am ay taxawaay yu mel noonu wala yu ko nuru ci bu xew-xew bu mel noonu wala bu ko nuru bu ñu gaaree ci suñ jamono ji. Kon loolu la jàng histoire di jëriñ ak jàng li nga xam ne mooy taarix. Ñu war a waxtaane tey lu jëm ci sulxul xudaybiya, am ñu naan ko gazwatul xudaybiya, muy xareb xudaybiya. Bu ñu waxee ab xare nag, du càggante ne moom mooy faaw rek day am xeex, faaw rek day am jàmbaarloo, ndax gazwa moom li ñu ko daan wax mooy yonent bi saa sallam bu ci masaan bokk rek ci mbooloo mi génn, loola gazwa lay tudd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku ne xam na ne ci ginnaaw gazwatul ahzab, muy xare boobu nga xam ne suñ boroom nettali na ko ci suratul ahzab, mu nekkoon bu lu tar lool ci kaw jullit ñi, ndax yéefar yépp ñoo kompaloo woon, dajaloo, yéefar yépp ànd ak yahudi yeeg ak yenn arab yi nekk ci kaw ga ak yéefari Màkka yi ñoo dajaloo woon ne dañuy faagaagal jullit ñi.
Ba mbir ma tar lool, suñ Borom subhanahu wa taala daa cee def tawfiq, daal di tas mbooloom yéefar yi. La nga xam ne moom lañ bëggoon ci ay pexe wala lañ laloon ci ay pexe, suñ Borom subhanahu wa taala sooyal pexe yooyu, def ko mu naax saay, ba Yàlla muccal jullit ñi. Ci gannaaw loolu nag, loolu mi ngi amoon ci atum juróomeel. Ci ginnaaw loolu nag, ci atum juróom-benneel ci gàddaay gi, ci weeru Zulqaada, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag am mbébétu dem Makka nag, daal di def umra, wër Kaaba ga, def ay jaamu Yàlla, nga xam ne loolu moo ko tax a jóg. Ci ginnaaw ak gént goo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo géntoon, suñu Boroom won ko ci ne dana dugg Makka, daal di wër Kaaba gi. Mu wax loolu saxaaba yi, ñu bëgg lool ci xibaar boobu, daal di préparé mbooloo mu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo wax ko ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox goxaanu Madina yi, ñoom ñëpp ñu dajaloo, mbooloo mu toll ci 1400 wala lu ko jege. Ñu ànd nag ngir dem fa nga xam ne mooy Makka ngir mën a def seen umra. Dal di dem fa nga xam ne mooy Zul Xulayfa, mooy ci Madina, fa fañ war a yéenee ku jóge Madina dal di armal umra wala aj. Am na foo xam ne foofu ngay yéenee, moo tudd Zul Xulayfa. Fa lañ dem, foofu ngay fasee sa yéene ngir mën a dugg ci umra gi wala ngir mën a dugg ci jaamu Yàlla gi nga xam ne mooy aj. Ba mu àggee foofu nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dal di yabal nag benn waay bu naan Busru ibnu Sufyaan ngir mu jiitu Makka, xool xibaar yi, mu xoolal ko ay xibaar Makka. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa bu daan génn rek di am fu mu jëm, faaw mu yónni koo xam ne moo koy xoolal, mooy nekk ab bëtam, mu xoolal ko la nga xam ne mooy xew ak ci yan situation la nekk, ngir mu indil ko xibaar yooyu. Ndax booy dem di jàkkaaroog ñoo xam ne wala di dem ci ñoo xam ne say noon lañ, war ngaa xam nan lañ toogee ak yan mbir la ñuy def ak lan la ñuy waajal ak yan pexe la ñuy laal ak yu demee noonu. Mu daal koy yebal pour mu xoolal ko Makka. Ci ginnaaw loolu, nee nañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot na ay xibaar ne am na yenn arab yoo xam ne dañ ko bëgg a ginnaawu, dañ ko bëgg a ginnaaw wala dañ koo bëgg a songu. Mu yebal ku naan Abu Qatada ngir mu dem gëstu loola ba xam wér na wala wérul. Mu daal di continuer ak mbooloom saxaaba yi, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dem nag ba àgg fu naan Usfaan. Ba mu àggee fu naan Usfaan, mu dajeek faak ka nga xam ne moom la yónni woon, muy Busr ibn Sufyaan, ndax Usfaan ak Makka sorewut lool. Busr ibn Sufyaan wax ko ne ko: Makka de yëg nañ ne yaa ngi ñëw, te it ñoom ñëpp dajaloo nañ ne dinañ la tere nga dugg Makka. Nee nañ mukk doo dugg Makka dugg koo xam ne ci doole lay doon, maanaam dugg gi ngay dugg Makka daal ci seen coobare rek lay nekk, waaye doo ko dugg ak doole moom. Loolu moom ñoom xar nañ ci seen tànk tubéy waa Makka gi yépp. Ba ñëgee ne Muhammad yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ñëw ak mbooloo mu takku Makka, loola moom daf leen a metti lool. Ñu commencé def ay préparation nag, woo ñi nga xam ne ñooy arab yi nga xam ne ñoo nekk ci gox goxaanu Makka yi, ñu tuddee al ahabish, ñépp ñu woo leen, ak ñi nga xam ne ñooy seen alliés yi, waa Banu Bakar, ñu woo leen ngir ñu jàmbaarloo ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabam, su fekkente ne ñoom dañoo bëgg a dugg Makka ci doole. Ñu yebal ki nga xam ne mooy Xaalid ibn Walid tamit, boole kook mbooloo mu takku, ne ko demal dabi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jéem a dajee ak moom, jéem a dajee ak moom, même bu jàmbaarloo sax, bu fekkente ne daj dana ca am baax na. Xaalid ibn Walid génn ngir dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, man koo dogaale ci yoon bi fu ñuy wax Kuraul Ghamim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag, bi mu yëgee ne Waa Quraysh noonu lañ def, mu yëg ne waa Quraysh yónni nañ Xaalid ibn Walid boole koog mbooloo mu takku ngir mu dajeek ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dal di wax saxaaba yi ne ñu teggi yoon wi, ñu jaar weneen yoon, ñu jaar weneen yoon woo xam ne dinañ moytu dajeek armée Xaalid bi nga xam ne mooy ñëw. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeex taxu ko woon a jóg. Li ko taxoon a jóg rek mooy dem umra, dem def umra moom ak ay saxaabaam, dal di delluwaat. Loolu rek ko taxoon jóg. Moo tax bëggul benn yoon dajeek yéefar yi wala di jàmbaarloo ak ñoom. Moo tax bi mu yëgee ne kon Xaalid mi ngi ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa teggi yoon wi, jaaru yoonu Xudaybiya ngir bañ a dajeek armée Xaalid bi. Mu teggi yoon wi. Yoon wi mu jaar nag nekk yoon wu metti woo xam ne bu bari ay doj la, bu naqaree jaar la, rawatina boo yoree ay jur, ay gileem, ay yu demee noonu, bu naqaree jaar la. Waaye teewut ñu muñ loola, jaar ci yoon woowu ba àgg ci Xudaybiya. Ban àggee ci Xudaybiya, gileemu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam goor ba nit ñi naan xalaatil qaswa, ah, gileem gi kat moom goor na wala bañ na, daa bañ a dem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen maa xalaatil qaswa wa ma zaaka laha bi xuluq. Mu ne déedéet, loolu ngeen jàpp ne moom la def day ne daa bañ a dem wala daa commencé bañ moom gileem gi, loola defu ko, loolu sax du jikkoom, du mbiram. Waaye xabasaha xaabisul fiil, waaye la téye woon ñayu Abraha, la ko téye woon ba mu bañ a dugg Màkk, nga xam ne Abraha ñay yim yoroon wuti Màkk, ñay buñ ko wëlbatee ci yoonu Màkk bi day daldi taxaw bañ a dem. Buñ ko wëlbatee ci weneen yoon muy daw. Mu ne suñ borom subhaanahu wa taala mi téye woon ñay yooyu ba dugguñu Màkk, moo téye gileem bi, mooy alqaswa, muy gileemu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dafa mel ne dafa bëgg a wax ne kon suñ borom subhaanahu wa taala kat moo namm lii ci ak ndogalam la, ndax am na lu mu bëgg a dogal loo xam ne nar naa xew, mu téye gileem gi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di campé foofu nag fa nga xam ne mooy alxudaybiya, ñu daal fay wàcc. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne maa ngi wàcc suñ borom ne waa Quraysh day duñ ma laaj lenn loo xam ne luy dëgëral wala luy màggal ormay suñ borom subhaanahu wa taala la, loo xam ne ay deret du ca tuuru, loo xam ne mën naa ñoŋal ay deret yi, loo xam ne lislaam dana ca jëmee kanam, wala loo xam ne daal du lu ñaaw, lépp luñ ma gaaral ci lu mel noonu man dinaa ko nangu. Mu ne daal Quraysh moom bépp charte buñ ma mën a tegal ak lu mënti doon, su fekkente ne luy màggal ormay suñ borom subhaanahu wa taala moo ca nekk, dinaa ko nangu. Kon mooy waaye ne kon jàmm moo ko tax a jóg ak ñëw umra, waaye tuur deret ak xeex loola kon nekkul woon jubluwaayam. Kon yonent bi saa sallam wàcc na Xudaybiya. Bokk na ci la fa xew ci kéemtaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi ko Yàlla defal ci ay xar baax, mooy bañ wàccee foofu nga xam ne mooy Alxudaybiya, ndox dafa manqué lool, ndox dafa manqué ba ndox mi nga xam ne moo fa jotoon a am, saxaaba yi dañ ko gaaw jëfandikoo rek mu daal di gaaw jeex. Ñu jàmbat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndox, mu génnee benn fett ci fett yi mu yoroon, ne leen fa ndox ma doon ballee samp leen ko fa, boo leen ko fa sampee rek ndox dana génn. Ñu samp ko foofa, mooy fettam woowu mu yoroon, bañ ko fa sampee rek ndox ma commencé ball ba ñëpp jëfandiku ci, ñi naan naan, ñi wëgg seeni jur. Loolu ci kéemtaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, ci xar baax yi ko suñ borom subhanahu wa taala defal la bokk. Noonu ñu toogee nag, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waa Quraysh ci diggante bi am na am mbooloo moo xam ne jege nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mbooloo Ci yéefaru Quraysh ngir bëgg koo dogaale, ngir bëgg leen a cokkaas. Mbooloo mu bari moo xam ne dañoo ñëwoon ngir bëgg a cokkaas jullit ñi ci xeex. Ñooñu bi leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàppee, daf leen a baal, daf leen a jégal, ndax xeex taxu ko woon a ñëw. Ginnaaw loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di yebal nag nit ci Quraysh ngir mu xamal leen ne xeex taxu koo jóg, muy Xiraash Ibnu Umayya. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam yebal ne ko mu wax waa Quraysh ne kat moom dafa ñëw ngir umra, waaye xeex taxu koo jóg. Xiraash bi mu demee ci Quraysh, moom dañ koo naroon a rey, waa Quraysh dañ koo bëggoon a rey. Al ahaabish, muy arab yi nga xam ne ñoo ñëwoon ànd ak waa Quraysh te bokkuñ ci biir Màkka, dëkkuñu fa, waaye ñoo ñëwoon ànd ak ñoom ngir jàppale leen, ndax waa Màkka dañoo gëmloo woon nit ñi ne Muhammad dafa bëgg a ñëw dugg Màkka, salfaañe ko, xotti ormay Màkka. Ñoom loolu lañ gëmloo woon arab yépp ak ñi nekk ci gox-goxaan yi, moo taxoon ñépp ñëw Màkka ngir bëgg koo défendre. Waaye nag ba kooku ñëwee, ki nga xam ne yonte bi moo ko yónni, wax li nga xam ne moo tax a jóg yonte bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñëpp kat ñu commencé di soppi xalaat ne kat kii kat nekkete li ko tax a ñëw mooy wër Kaaba gi def umraam. Moo tax waa Quraysh ba ñu bëggee rey Xiraash ibn Umayya boobu nga xam ne yonente bi moo ko yónni, ñooñu dañ koo tere. Ba Xiraash nag dellu si waat yonente bi sallallahu alayhi wasallam, wax ko la nga xam ne moo xew ci Quraysh. Ci ginnaaw loolu nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam woo Umar ibn al-Khattab ngir yónni ko Makka, ngir mu gën leen a xamal ne li ko tax a ñëw du xeex. Waaye Umar ibn al-Khattab dafa gàntal. Umar ibn al-Khattab dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: ah, man kat waa Quraysh xam nañ noonoo gi dox sama diggante ak ñoom, te xam nañ ne man ku gën a man bokk naa ci ñi gën a tar ci ñoom. Waaw, Umar ibn Xattaab ku taroon ak noonoo la ci yéefar yi, ñoom xamoon nañ ko bu baax. Te it samay mbokk ya nga xam ne ñoo fa nekk taxul mu bari bañ man maa aar ba kenn du ma rey. Kon nag li nga xam ne moo gën mooy nga yónni koo xam ne am na fay mbokk yu bari yoo xam ne mën nañ koo taxawu, mën nañ ko aar ba kenn du ko def dara lu ñaaw. Ne ko maa ngi lay junju nga yónni ku mel ne Usmaan ibn Affan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo Usmaan ibn Affan, dal di koy yónni Quraysh, dal di koy yónni Makka. Usmaan ibn Affan ba mu demee Makka, ca moom ci Banu Umayya la bokk. Ca booba Makka Abu Sufyaan moo ko jiite, te Abu Sufyaan ci Banu Umayya la bokk, muy giir goo xam ne giir gu mag la ci arab yi, ñu respecté la. Moo tax defuñ dara Usmaan ibn Affan. Bi mu ñëwee ñu bàyyi ko. Usmaan ibn Affan wax leen lettre yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen kat ñun jógewuñu Madina ngir ñëw xeex ak yéen wala ngir ñëw di xotti ormay Makka, waaye dañoo ñëw rek ngir jaamu Yàlla, ngir umra néegub Yàlla bi subhanahu wa taala moo ñu tax a ñëw. Ci biir loolu sax may nañ ko ne ko yow bu la neexee mën ngaa wër Kaaba gi. Usmaan ibn Affan ne mukk, duma wër Kaaba gi mukk li feeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koy wër ba noppi, nga xam ne moom waru ko. Ci diggante bi nag ñu téye fa Usmaan, mu am fa ay fan ba ñu siiwal nag ay xibaar, ba xibaar yi àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu daal ne Usmaan rey nañ ko. Ay rumeur daal moo siiw, ñu ne Usmaan waa Makka rey nañ ko. Ah, ci loolu nag jullit ñi nag loola metti leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loola metti ko, mu dajale saxaaba yi ne leen nañu jaayante. Loolu moo indi bay'atu ridwaan bi ngeen di dégg. Bay'atu ridwaan mooy jaayanteeg ngërëm ga, ndax lu tax ñu tuddee ko ar ridwaan mooy ña fa jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp, yonent bi suñu Boroom daf leen a gërëm. Laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka taxta shajara. Suñu Boroom subhanahu wa taala gërëm na ña nga xam ne ñoo gëm jamono ba ñuy jaayante yow ca suufu garab ga.
Ak garab gu nekkoon foofa, ca suufu garab ba la leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam woo ñoom ñëpp, ne leen nañu jaayante ci xeex ak yéefar yi ba dee fekk ñu ci, wala boog ñu jaayante ci bañ a daw. Am na ñoo xam ne nee nañu yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa jaayante ak ñoom ci bañ a daw, ne bu kenn daw ak lu mën a xew. Am ñoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa jaayante ak ñoom ci ne moom dañuy jaayante xeex ba dee fekk ñu fa, mooy daal mooy bu kenn daw rek. Kon dañoo jaayante woon ngir joxe seen bakkan, ndax li ñu siiwal ne yéefar yi dañoo reyoon Usmaan te loolu wérut. Suñ boroom subhaanahu wa taala ñooña nga xam ne ñoo jaayante woon ci suufu garab googu ñu mat 1400, suñ boroom da leen a jox ay ngeneel yu bari. Bokk na ci suñ boroom da leen a gërëm, laqad radiyallahu anil muminin, Yàlla nee na gërëm na mbooleem ñi nga xam ne ñoo jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci garab googu. Ci Usmaan ibn Affan ma nga woon Makka, waaye ci la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jaayanteel boppam, yëkkati beneen loxo bi ne bii an Usmaan, hada an Usmaan, ne bii maa ngi koy jaayanteel ak Usmaan ci turu Usmaan. Bokk na ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci ñoom ne laa yadxulu naara ahadun baayaa taxta shajara, képp ku jaayante ci suufu garab gi du dugg safara. Loolu ak seede gu rëy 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 la goo xam ne, ak ngeneel gu rëy rëy goo xam ne waa Xudaybiya am nañ ko, ña nga xam ne ñoo jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci garab googu. Moo ko ñoom ak waa Badr, ñoom ñi teewoon a Badr ak ñi teew al Xudaybiya, suñ boroom dafa ne moom ñooñu moom duñu dugg safara mukk, aljanna lañu dugg. Loolu nag ak ngëneel gu rëy rëy la goo xam ne bu jéggi dayoo la. Ci ginnaaw loolu nag, bi loolu amee, benn waay bu naan Budayl Ibnu Warqa alxuzaayi, nga xam ne moom ci giir gi mu bokk, giir googu ay alliés yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañu woon, maanaam ay xaritu jullit ñi lañ, nekkuñ ay jullit, waaye nag ñoom ci jullit ñi lañ far, ñoom lañuy lépp lu xew Màkka ñoo leen ko daan wax. Ab famille lañ bu nekk foofa, lépp lu xew Màkka ñoo ko daan wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañ ko daan jàppale ci yu bari. Ñoom daal ay xaritu jullit ñi lañ, waa famille boobu. Kenn ci ñoom nag moo ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak ñenn ci seen famille, ñëw wax ko la nga xam ne moom la waa Quraysh nar, ne ko waa Quraysh kat ñi ngi taxaw, ñoom ñëpp dajaloo nañu te préparé nañu comme kuy xeex, te waat nañ ne moom doo dugg Makka mukk mukk ci doole. Ndax ñoom lañ cee bañ waa Quraysh muy waa Makka ak rëy moo leen jàpp ba ñu defee ne bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee noonu rek dugg Makka ak mbooloo moomu, arab yi dañ leen di xeeb ne yonent bi daf leen a not, ñoom dañoo ñàkk fayda wala ñoom dañoo néew doole, bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ànd ak saxaaba bi dugg Makka noonu, loolu daal ñu ne day yomb. Yonent bi ñu ne loolu arab yi duñu bàyyi arab yi di waxtaane loolu ci ñun, ne ñun dañoo woyofal wala ñun dañoo nooy ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw rek dal di dugg Makka. Ñu ne loolu xalaatuñ ko. Loolu mooy ak ceddo ak jaahiliya, nga xam ne ñoom loolu rek moo tax ñu bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg Makka, defe ne nit ñi dañ leen di waxtaane naan ñoom dañoo woyof wala dañoo nooy wala dañoo yambare ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg Makka. Loolu dañuy wax Budayl ibn Warqa moomu nga xam ne ci Banu Xuzaa la bokk, mu ñëw jottali loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal ko ne ko ñun dañoo ñëwut ngir xeex, xeex taxu ñoo jóg, ñëpp dañoo ihram, ñëpp dañoo sol suñu yëre armal, muy kuy umra li nga xam ne moom lay sol. Ñi ngi jiital suñuy gàtt ak suñuy jur, suñuy gàtt ak suñuy gileem yi nga xam ne moom lañ war a rey buñ umra ba noppi, muy alhadi. Te hadi yi rey ko ci umra ak xaj lu ñu yoonal la. Bu dee ci umra moom lu ñu sopp la rek, waaye nekkul lu war. Bu dee ci umra rey hadi yi lu ñu sopp la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba mi dañoo jiitaloon seeni hadi ngir buñ umra ba noppi Ba watu wala ñu daat koy rey. Loolu moo leen taxoon a jóg. Budayl ibn Warqa dellu ca Quraysh wax leen lu mel noonu, ne leen kat ñii kat wax dëgg Yàlla ñëwuñu ngir xeex, xeex taxu leen a jóg, ndax ña nga yor hadi ya nga xam ne moom lañ war a rey, ña nga sol yére yi kuy ña nga armal, kon ñoom te ña ngay labbaykaw di wax labbayk allahumma labbayk. Kon ñii li tax ñu ñëw Màkka mooy umra, waaye xeex taxu leen a jóg. Ci ginnaaw loolu nag yéefar yi bañ xamee ne ba noppi Budayl ibn Warqa xamal yéefar yi ne leen fekk naa leen nag ñuy jaayante, ndax moom gis na jaayante bi, xam ne ne saxaaba yi dañoo jaayante ak Yonent bi saa sallam ngir dee, xam nañ ne duñ dellu ginnaaw mukk. Saa bu leen yéefar yi bëggee tere dugg Makka, su boobaa dinañ jàmbaarloo ak ñoom. Te ni mu gisee saxaaba yi, gis ne ne ñii kat parewuñu pour dellu ginnaaw, wala nekkul nit ñoo xam ne dañuy daw wala di wane ginnaaw, dañoo pare ngir joxe seen bakkan. Loolu ba ko waa Màkka xamee it, ñu daal di seen tension bi daal di xaw a wàcc, daal di xaw a wàññeeku, ñu xaw a amu ko ragal tuuti. Bu continuer nii ñuy def di mettil mbir yi, di tere, di wax ne Yonent bi saa sallam du dugg Màkka mukk, loola mën naa bañ a baax ci ñoom. Ñu daal di commencé nag di yónni ay ndaw ngir ñu mën a négocier ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbir yi nuñ koy doxalee. Kon ñuy commencé wàcc ñoom. Ñu daal di yónni ku ñuy wax Mikraz. Yónni nañ ku ñuy wax Mikraz. Biñ yónnee kooku, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko gisee muy ñëw rek, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan jàngat doomu aadama yi, kenn ku nekk mu xam kii ban façon nit la. Loolu dafa bokk ci njiit. Njiit day xam doomu aadama yi, mooy li ñuy tuddee léegi ilmu nafs daanaka. Nga xam ne boo xoolee nit rek, boo gisee ni muy tasarrufee, ni muy doxalee, nga xam kii ban xeetu nit la, fan façon nit la. Su ko defee yow da ngay xam naka ngay mën a jëflanteeg moom. Bi mu jub see rek, kooku Quraysh yabal, mu ne kii nit ku kàccoor la, wala nit koo xam ne ku mën a war la. Waaw, moom it bi mu ñëwee, moom mu xam ni muy waxee ak moom, mu wax ko ne ko ñun li ñu tax a jóg mooy umra, waaye xeex ak yéefar yi taxuñoo jóg. Moom it bi mu delloo wax loolu. Loolu doyu leen, ñu yebal Xulays ibn Alqama. Xulays ibn Alqama moomu, bi mu ko yebalee, bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam séenee muy ñëw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kii kat mi ngi bokk ci ay nit ñoo xam ne ci xeet gi mu bokk, ñoom dañoo fonk ak jaamu Yàlla, maanaam dañoo fonk lépp loo xam ne daal taqarrub ilallah la, lépp loo xam ne nit ki da koy def di ko jaamoo Yàlla ci kaaba geek wala yu demee noonu, loolu daf ko fonk. Kon nag seen gàtt yi nga xam ne moom ngeen yor ngir war koo rey, génne leen ko ba mu gis ko. Ñu génnee seen gàtt yi wan ko, dat koy teg ci kanam noonu. Bi waa ji ñëwee rek, bi waa ji ñëwee ba seen gàtt yi, seen ñuy labbayka di wax labbayk allahumma labbayk, loolu rëy ca moom lool, ndax moom dafa fonk yu mel noonu, dafa bokk ci xeet goo xam ne dafa fonk yu mel noonu. Yonent bi saa su loolu lépp xamoon na ko, moo tax mu def loolu. Moo tax waa ji bi mu gisee loolu rek dafa dal di dëppaat dem. Waxut ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax, dafa dal di dëppaat dem, mer lool, dem àgg ci Quraysh ne leen yéen a tooñ, ne leen ñee ma gis xeex taxu leen a jóg, ñee ay nit lañ yoo xam ne ñu fonk diine, ñu fonk jaamu Yàlla lañ, jaamu Yàlla moo leen tax a ñëw, jaamu Yàlla ci néeg bi. Ndax loolu même yéefar yi moom d'accordoon nañ ci, mooy mbiru wër kaaba geeg ak umra yooye bokkul woon ci liñ weddi woon, yi des la woon ci ñoom ci diine Ibrahim. Ca kooku ñëwoon ci Yonente bi saa dafa bokkoon ci xeet woo xam ne dañoo fonk yu mel noonu. Moo tax bi ñu demee ci Quraysh nag dafa mer lool, ne leen bàyyi leen Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba mi ñu ñëw def li ñu war a def, muy ak jaamu Yàlla, wër kaaba gi. Waaw, ne leen nag man samay nit yi nga xam ne ñoom laa àndal dama leen yóbbu, dañuy delluwaat, ndax ñun dañoo defe woon ne Muhammad dafa ñëw ngir xeex ak yéen, waaye moom la nga xam ne moom laa gis mooy dafa ñëw ngir jaamu Yàlla. Kon nag bàyyi leen li ngeen di def. Ñu daal koy dalal ne ko mu toog rek. Ñu daal di gaaw Urwatu bnu Mas'ud, nga xam ne ci Saqafi, ci Taif la dëkk. Moom waa Quraysh am na cër boo xam ne moom lañ ko jox, moo tax mu daal ne leen kon bàyyi leen man ma dem wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Urwatu bnu Mas'ud wax ne kon nañ ko bàyyi mu dem wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Urwatu bnu Mas'ud bi mu ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonente bi wala yow Muhammad, ndax moom boobu tuubagut, yaa ngi ñëw ànd ak sa mbooloo mu bari ngir bëgg a jekkali say mbokk, bëgg leen a rey bañ jeex, ndax waa Quraysh, waa Màkka ñii say mbokk lañ, say mbokki deret lañ, nga bëgg leen a rey bañ jeex. Te it jàpp naa ne ñii nga àndal sax mën naa am bis ñëw ñu bàyyi la daw wan la ginnaaw, ndax ay njaxas lañ, maanaam ay nit lañ ñoo xam ne bokkuñ ci benn famille, kii famille bee la bokk, kii famille bee la bokk. Ci arab yi moom dañoo gëmoon ne moom nit ki moom ak famille am rek ñoo mën a ànd ak moom, ca xamuñ ne mokkook lislaam moo gën a dëgër yooyu ñuy wax, yooyu nga xam ne mbiru ceddo la, nga xam ne mokku deret rek lañ ci xam. Mu ne ko ñii nga àndal muy saxaaba yi day, boo moy tuut bis dana ñëw kenn ku nekk dem bàyyi la fa. Bi mu njëkkee wax sax ay waxam, yonente bi saa sallam daf koo tontu ne ko mënox mënoo wax sa mbokk yi muy waa Quraysh, waa Makka, ñoom nañ ma bàyyeeki ñeneen nit ñi, yeneen nit ñi ci des, ñooñu buñ ma gañee, ah mooy ñoom liñ bëgg, ñoom loolu lañ bëgg. Man bu ma leen gañee ñoom kat, kon ñu war a xam ne mbir mi mbiru suñ borom la, mbir muy continuer la, ñu jéem see dugg si. Waaye nag bu ñu bañee nag lu dul ne dañoo bëgg a jàkkaarloo ak man, bëgg a jàmbaarloo ak man nag, su boobaa moom dinaa jàmbaarloo ak ñoom ba keroog sama loos wi di damm, maanaam dinaa jàmbaarloo ak ñoom ba keroog dee di ma dikkal. Loolu moom na nga ko jottali waa Quraysh. Ci la ko Urwa waxee ne ko ñii nga àndal bis dana ñëw sax mën naa am ñu bàyyi la, ndax ay njaxas lañ ci ay nit, bokkuñ ci benn qabila. Ci la ko Abu Bakar Siddiq tontoo, mer lool, wax ko wax ju dëgër, ŋàññi seen yàlla yooyu ñuy jaam muy Allaat, wax ko wax ju ñaaw, ne ko ndax ñun ñoo koy bàyyi di daw? Ñun ngay wax ne ñun ñooy bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daw wan ko ginnaaw? Anahnu nada'uhu? Wax ko loolu, ne ko loolu du masa am. Ba Urwa waxee ne ko daal ne yonent bi kii di wax kan la, mu ne ko kii Abu Bakar la, ndax yaakaar naa ne xañ na saxaaba yi dañoo wala boog dafa xawoon sori tuuti ba xàmmeewu ko wala gisul kanamam, mu ne ko kii Abu Bakar la. Urwa daal di continuer di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di gis saxaaba yi ci biir bi muy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saa buy wax rek day téye sikkinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jéem a téye, di ko jéem a laal. Waaye saa bu ko defee rek am na benn waay boo xam ne day fel loxoom, day fel loxoom ne ko bàyyil sikku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bii ngay laal, mu fekkente ne bëgg nga sa loxo yi des ci yow. Urwa bi mu siggee daan ne kii kan la, ñu ne ko kii sa mbokk la, mooy Mughiratu ibn Shu'ba, ndax mi ngi taxawoon ci wetu yonent bi saa sallam, ci ginnaaw yonent bi saa sallam, daal di taxaw mel ni ku koy garde noonu. Urwa saa bu xëccee loxoom, bu jëmelee loxoom ci sikku yonent bi saa sallam, mu fel ko. Ñu ne ko kii Urwa, kii Mughiratu ibn Shu'ba la, sa mbokkam la. Mu daal ne ko yow moom ba nga tuubagut bu yàggul rek am nga ñoo fi àndal rey leen, ñooñu seeni mbokk ba ñëwee Bëgg ñu attaqué, man maa leen jox ay nàmpaay ba ñu bàyyi mbir yi ba ñu sedd. Kon yow man maa la fajal loola, yow nga ñëw di ma wax lu mel nii. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal ne moom islam moom boo ci xasee ba dugg loola weesu na, waaye fekkente ne nag alal jum jëloon te ñoom nag loolu moom sama yoon nekku ci, loolu ak maanu ci la. Maanaam alal ji nga xam ne nag moom la jëloon ci jaahiliya ci ay nit, loolu moom war na leen koo delloo, waaye la ca xewoon nag ci ay yeneeni mbir loolu islam dana ko far. Waaye Urwatu Mas'ud li ko gën a jaaxal mooy mu gis ne saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu digle rek dañ ciy gaaw daat koy def. Nee na bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu tiflee ak lor, nee na saxaaba yi njëkkante ko daat koy njëkkante, daat koy jël daat koy diwoo. Même bu ñandoo sax yonent saxaaba yi daat koy jël daat koy diwoo. Bu jàppoo ndox mi nga xam ne moom la jàppee muy desitu jàpp mi, ñu jël ko di ci barkeelu. Bu waxee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi dañuy sëgg, dañuy noppi, dañuy wàññi seen kàddu. Nee na sax duñ ko xool ne ko jàkk di ko xool, ndax màggal guñ ko màggal ak fonk guñ ko fonk, duñ ko ñemee ne ko jàkk di ko xool noonu. Urwatu Mas'ud loolu jaaxal ko loolu ci saxaaba yi, loolu jaaxal ko loolu. Nag buntu boobu nag muy buntu barkeelu, buntu la boo xam ne buntu bu yaatu la, waaye li ñuy wax mooy yii ay texte la yoo xam ne dafa rot ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, muy yonente bi sallallahu alayhi wasallam léppam barke la, muy bitteem ak biiram. Moo tax dafa iqraar saxaaba yi ci loolu ñu doon def, daf leen ci saxalal ci loolu, terewu leen loolu ñu doon def, muy bu ñu li nga xam ne mooy di barkeelu ci ay tifleem, di barkeelu ci yaramam, di barkeelu ci ndox mi nga xam ne moom la doon jàppoo. Yooyu yëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam da leen ko saxalal. Waaye nag liy wane ne ci moom rek la yem mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu génnee àdduna, ki gën ci jullit ñi ginnaaw mooy alxulafa rashidun, ñi nga xam ne ñoom ñoo ci gën, Abu Bakar Siddiq, Omar ibn Khattab, Usman ak Ali. Ci rotul benn yoon ne saxaaba yi daanan def noonu ak ñoom. Amul fenn fu rotee ci sunna saxaaba yi daanañ barkeelu ci dara ci jëmmi Abu Bakar, moo xam ci luy jóge ci jëmmam la, wala ay yéreem, wala yu demoon, wala kawaram, wala yu deme noonu. Rotul fenn ne saxaaba yi daanañ ci barkeelu, wala daanañ ko defal Umar ibn Xattaab wala Usman wala Ali ibn Abi Talib. Déedéet, daawuñ ko defal ñooñu kenn, ci rotu ci benn xadis wala benn asar. Loolu nag mel ni ijmaa la ne saxaaba yi dañoo dëppoo ci bàyyi defal loolu keneen ku dul yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loola nag bu doon sax na ci keneen ku dul yonente bi sallallahu alayhi wasallam, wala mën nañ ko defal keneen ku dul yonente bi sallallahu alayhi wasallam, kon saxaaba yi doon nañ ko defal, kon donte benn yoon sax doon nañ ko defal kon kenn ci saxaaba yi mag yi, ku mel ne Aboubacar wala Omar. Bañ ko bàyyee nag ne defaluñu ko kenn ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam, loola day tegtale ne kon loola mbir la moo xam ne ci jagle yonente bi sallallahu alayhi wasallam la bokk, ndax moom léppam moom barke la, léppam lu laab la ci biiram ak bitteem. Kon Urwatu bnu Mas'ud noonu la mbiram demee bi mu ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu daal di dellu nag, bam delloo nag la mu gis lépp la nettali waa Quraysh, ne waa Màkka nag déglu leen bu baax, ma wax leen ne leen man dem naa ci ay buur yu bari, dem naa ci Kisra, dem naa ci Qaysar, ay buur yi àdduna yoo xam ne ay buur yu mag lañ, fu nekk dem naa fa, waaye gisuma kilifa goo xam ne ñamu àndal fonkee nañ ko ni saxaaba yi fonkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak cër biñ ko jox ak màggal giñ ko màggal. Gisuma ku fonkee noonu kilifaam. Te gis naa ne ay nit lañ yoo xam ne parewuñ pour daw wala pour wane ginnaaw wala pour di am lu ñuy ragal, ñu dogu lañ ci li ñuy def. Te it gis naa ne xeex taxu leen a jóg, li nga xam ne moo leen tax a jóg rek mooy ñëw umra. Kon nag li ma leen di nasiha, li ma leen di digal mooy ngeen bàyyi ko mu daal di umra. Ñoom ñu ne daal loolu moom du am, moom dugg ñëw ci kaaba gi, ñëw Makka dugg ko ak doole moom, loolu moom duñ ko nangu mukk, arab yi di ñu ko jëwee.
Ci gën ci loolu nag, waa Quraysh bu leen Urwa waxee loolu tamit xaw na leen tiital tamit. Ñu daal di yebal ku naan Suhayl Ibnu Amr ngir mu négocier ak yonente bi saa sallam, xool nu muy delluwaatee, waaye bañ a forcer. Yonente bi saa sallam bi mu gisee Suhayl di ñëw, mu daan ne: "Qad sahula lakum min amrikum." Mu daan ne seen mbir day dana yomb, ndax ki ñu yebal mi ngi tudd Suhayl. Ci Suhayl ci Sahl mooy lu yomb, nga xam ne ci turam rek ci la gaat ngaa lu baax. Loolu mooy at tafaul. Loolu ab jullit daf koo war di def, muy di rafet njort ci ay tur yu rafet yoo xam ne mi ngi koy gis, muy rafet njort ci ay mbiram, muy rafet njort. Loola yonente bi saa sallam lum digle la. Bokkut ak nag di ñaaw njortu nag ak di gaaflu. Loolu lañ tere ci lislaam. Maanaam gis dara rek daan ne yi tey sama mbir du baax, gis dara daan ne yi tey moom du baax. Loolu moom dañ koy tere, mooy at-tashaa'um, mooy di gaaflu. Am na ñoo xam ne dañuy gaafal ay mbindeef, ay xeeti mbindeef. Buñ gisee koo xam ne daraam dafa manqué, buñ ko ñëkkee gis, loolu dañuy gaafal seen bis ne tey bis bi du baax, wala buñ génnee rek yem ci jigéen, ñu daan ne tey bis bi du baax, wala yu demee noonu. Yooyu moom ci lu ñu tere la, lu yàq pas-pas doomu aadama la. Waaye nag di rafet njortu nag moom lu baax la. Boo gisee dara lu baax, nga génn sa kër, dégg am ku naan yow mi am bénéfice, wala dégg am kuy woo naan, am kuy woo nit naan ko yow borom bénéfice bi, loolu mën nga cee kontaan ne kat ah yow kat tey boo demee boo jaayee mën nga am bénéfice. Loolu mën nga cee kontaan, bég ci. Kon bég ak kontaan ci wax boo xam ne da nga koy dégg, waaye du caagante ne wax boobu moo tax ngay continuer di dem, waaye nga bég ci, kontaan ci loola, rafet ci njortu, loolu moom lu baax la. Loolu mooy alfa la. Safaan ba nag mooy ñaaw njortu, dégg nga génn dégg am ko naan ah yow de doo baaxle, wala am ko naan tey moom du baax, nga dégg ko mu koy wax keneen, nga def nga ñaaw njort daan ne kon tey sama bis du baax. Loolu lu ñuy tere la. Kon di gaaflu, di ñaawlu ay mbir, di ñaaw njort, loolu lu ñuy tere la. Waaye di rafet njort nag, di gàtt nga lu baax, loolu lu baax la. Kon waa Quraysh dañoo yebal Suhayl ibn Amr ngir mu ñëw négocier ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu xool yan tomb la ñuy dëppoo ngir déggoo mën a am ak yéwénoo mën a am, mooy sulxul Xudaybiya. Lii nag moo tax ñu tuddee ko sulxul Xudaybiya, mooy ak yéwénoo gi nga xam ne ak defaroo ak déggoo ci ay kàddu ak ci ay tomb yoo xam ne dañ koo bind ne lii lañ déggoo, loola fa amoon, moo tax ñu tuddee ko sulxul Xudaybiya. Ñu indi kayit wa nag ngir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko Ali ibn Abi Talib ngir mu bind tomb yi nga xam ne moom lañ war a déggoo seen digganteem ak Makka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax Ali ne ko bindal bismillahi rahmaani rahim. Suhaylu ne ko déet, bul bind bismillahi rahmaani rahim, ñun xamuñu ko, xamuñu luy bismillahi rahmaani rahim, waaye bindal la nga daan bind, la ñëpp daan bind jiitu lislaam, mooy bismika allahumma, bindal bismika allahumma. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax Ali ne ko far ko nga bind bismika allahumma, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne lépp luñ ma laaj rek loo xam ne du nekkul mooy Yàlla, wala nekkul loo xam ne luy gàllankoor diine la, luy yëkkati warmaay diine da cee nekk, loola man dinaa ko nangu. Moo tax yu mbir yu mel nii nga xam ne nekkul luy gor ay cosaani lislaam, nekkul luy yàq ay cosaani lislaam, loola yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf cay wàcc, daat koy bàyyi. Kon bind bislaam bismillahi rahmaani rahim, daat koy effacé, bind bismika allahumma, loola yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci bunt boobu la ko defee, ndax xam na ne jëm bismika allahumma loolu ci tur Yàlla yi la. Kon du nekk di taral ci ne faw rek arrahmaani rahim moom lay bind.
Bu dul loolu kon ma bàyyi ko, déedéet. Waaye comme lim ko gaaral it nekkul lu bon, nekkul loo xam ne luy wuuteeg lislaam la, mu ne naa d'accord ak moom. Loolu it mbir mu am solo la, mu jar a bàyyi xel la ci ni ñuy dundee. Am na mbir yoo xam ne boo ko bàyyee du wàññi dara ci lislaam, du wàññi dara ci sa diine, te it mën naa indi ak njariñ goo xam ne gu bari la, goo xam ne guy jëm ci yow la. Kon doo taxaw ci fa nga taxaw rek ne fii rek laay taxaw, donte xam nga ne yow fii nga taxaw boo ko bàyyee du wàññi dara ci sa diine, waaye yow nga ne faw rek foofu ngay taxaw. Nit nag du def loolu, faw muy bàyyi xel ay mbir yi nga xam ne nag mënees na koo bàyyi. Am na mbir yoo xam ne moom de su ko mën a bàyyi moom mukk, kuy ñëw di la weddiloo, di weddiloo tawxiid, di la weddiloo Yàlla wala yu demee noonu. Mbir yi nga xam ne ci ay cosaani diine la, yooyu moom ay mbir, ay mabaadi la, ay principe la yoo xam ne moom da nga cay taxaw, dee sax moom dala koy jaral. Waaye am na mbir yoo xam ne nag moom yenn saa yi yenn situation ñëw yoo xam ne nga bàyyi ko ngir am beneen maslaxa bu gën a kawe, loola da koy jar nag nga daal di bàyyi yu mel noonu. Kon bi mu ko waxee dindil arrahmaani rahim bi, daf koo dindi, daal di wax defal li mu wax, bindal bismika allahumma. Mu bind hada ma qaada Muhammadu rasulullah, lii mooy li nga xam ne moom la yonente bi saa sallam déggoog ñi nga xam ne mooy waa Màkka. Bind Muhammadu rasulullah, mu ne ko déedéet, bul def Muhammadu rasulullah, ndax ñun buñ xamoon ne yow yonente bi nga, buñ gëmoon ne yow la Yàlla yónni, kon ñun duñ la tere ngay dugg ci, ngay ñëw ci néegub Yàlla bi di ko wër, tey duñ xeex ak yow mukk. Kon ñàkk gëm gi ñàkk gëm ne yow ab yonente nga, loolu moo tax ñuy xeex ak yow. Kon bul bind rasulullah, ndax loolu d'accorduñ ci. Bindal Muhammad ibnu Abdillah, Muhammad doomu Abdillah. Yonente bi saa sallam ne Ali daal koy ne ko effacé ko, ne ko bindal Muhammad ibnu Abdillah comme li ñu wax. Waaw, ndax jëmmi mu effacé baatu rasulullah, loolu du caagante ne moom dafa weddi ne nekkul ab yonente Yàlla, déedéet, ab bind rek la effacé. Waaye jëmmi effacé bind bi du taxane nag moom dafa fa tanazul wala dafa nangul yéefar bi ne ko wax nga dëgg, nekkuma ab yonente, déedéet. Waaye dafa xam ne jëmmi bind rasulullah ak ñàkk ko bind du mooy saxal ak yonenteem wala moo koy dàq. Kon du jar mu cay nekk di ci insister ba gàllankoor maslaxa bu ëpp boo xam ne moo ëpp fuuf maslaxa bi nekk ci bind rasulullah boobu, jëmmi baat yooyu kese. Moo tax mu daan ne kon dindi ko nga def Muhammad ibn Abdillah. Kon nga xam ne yonent bi saa di mu amee woon fiq ak dégg diine, nga xam ne day xool maslaxa ak mafsada yi, njariñ yi ak loraange yi, mu koy gam-gamle. Bu xamee ne lii bu ko defee njariñ jaay ëpp, mu def ko. Bu xamee ne lii lu baax la ak njariñ la, waaye bu bis bu ko defee am na ay loraange yu ciy topp yoo xam ne moo ëpp fuuf, mu daal di bàyyi njariñ loolu ngir mën a dab yeneen njariñ yu ko gën a kawe, wala ngir mën a fekk ay lor yoo xam ne mën na cee tàbbi. Kon nekkul ne bépp njariñ rek dañ ko war a def wala dañ koo war a bàyyi noonu, waroo cee dellu ginnaaw lépp loo xam ne lu baax la, déedéet. Am na lu baax yoo xam ne faaw nga dellu ci ginnaaw, ndax boo ci delluwul ginnaaw, lu baax loolu ngay def mën naa jur ay loraange yu baree bari yoo xam ne mu ëpp fuuf la nga doon séentu ci sa lu baax loolu nga doon def. Su fekkente ne nag loolu bokkul ci ay cosaanu diine, loolu dama koy feddali, ndax li nga xam ne ci ay cosaanu diine la moom kenn du ca dellu ginnaaw ak lu mënti doon. Kon mu ne ko kon bindal Muhammad ibn Abdullah. Yonente bi saa sallam daan ne kon li may njëkk a wax mooy ngeen bàyyee ñoog néegub Yàlla bi ñu wër ko. Suhayl ibn Amr ne ko déedéet, arab yi duñ ñu jëwee mukk ne ñun dañ ñoo forcé weñ suñu loxo ba nga mën a ñëw daal di wër kaaba gi dugg ak say saxaaba. Loolu moom duñ ko nangu mukk ñu koy jëwee. Kon ñoom ak rëy moo leen jàppoon ak daal ñuy tuddee bëggub sag moo leen jàpp, ba defe nañ ne bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee dugg Màkka noonu rek, loola moom daf leen di wàññi, day wàññi seeni maxaama ak Ñi leen nit ñi fonkee woon ci dëkk yi, ci dëkk dëkkaan yi. Ñu daal ne daal loolu kon duñ ko nangu mukk. Ñu daal ne ko dina nangu nga umra, waaye nag déwén lay doon, déwén rek, waaye ren moom faw nga dellu. Yonente bi saa sallam daal di d'accord ca loola. Loola nag jullit ñi nag daal di commencé di jaaxle nag ne ah, yonente bi salaa sallam kat li muy dellu ginnaaw mi bëgg a bari. Ñu daal koy waxaat ci beneen charte bi ne ko, ci beneen charte bi mooy xeex bi digganteem ak diggante jullit ñi yëf dañuy taxawal xeex lu tolloo 10 at, moom xeex du am lu tolloo 10 at, moom dañuy taxawal xeex, dañuy séq jàmm, nit ñi di mën a circuler nu mu leen neexee, ku bëgg a ñëw Màkka ñëw Màkka ci jullit ñi, kenn du dogale kenn, nit ñi dañuy am jàmm 10 at. Loola bokkul nekk lu am solo. Loolu it ñu daal ci d'accord. Bokk na ci liñ d'accord it mooy képp koo xam ne ci jullit ñi la bokk ba pare nekkoon Màkka, nga xam ne mënu woon gàddaay, kooku bis bu gàddaayee, bis bu fexee ba rëcc ay mbokkam ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf ko war a delloowaat Màkka, daf ko war a delloowaat Màkka. Kon bépp jullit boo xam ne mi ngi woon Màkka nekk ci yéefar yi, daal di rëcc ay mbokkam ñëw daal di gàddaay ñëw Madina, yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf ko war a delloowaat. Waaye képp koo xam ne nag ci jullit ñi la bokkoon, toog ba mu neex ko mu ne daa bëgg a dem nekk Màkka, nekk ci yéefar yi, yéefar yi duñ ko delloo. Nga xam ne loolu moom booy xool ci kaw da nga naan lii maanuwut wax dëgg Yàlla. Yow bu amee ñoo xam ne ñoo jógee ci man ñëw ci yow, da nga leen a war a delloo, waaye su amee ñu jógee ci yow ñëw ci man, man duma leen delloo. Waaye ànd nag loolu yonente bi saa sallam daal ne nangu na, daal koy nangu, ndax la mu ñëkkoon a wax rek daal ne lépp luñ ma laaj rek loo xam ne wuutew teg du xotti ormay suñ borom dinaa ko nangu. Te yii yonente bi saa sallam di jël, ku ne xam ne waxyu la, wa maa yantiqu anil hawa, yonente bi saa sallam daal koy nangu. Ñu daal ne nag bokk na ci képp koo xam ne ci arab yi la bokk wala ci giiri arab yi, dafa bëgg a farak waa Quraysh, bëgg a nekk ci camp waa Quraysh la bëgg a àndal, kooku mën na ànd ak moom. Képp ku bëgg a ànd ak waa Muhammad muy saxaaba yi nekk seen allié, kooku it mën naa ànd ak moom. Nga xam ne waa Banu Bakr ñoom dañoo dugg daal ne ñun Quraysh lañu àndal, waa Banu Xuzaa ne ñun yonent bi saa sam lañu àndal. Ñu bind loolu yépp. Ci loolu rek, ci jamono jooju nga xam ne ñi ngi wax lu mel noonu, kun naan Abu Jandal, muy doomu Suhayl ibn Amr bii nga xam ne yéefar yi moom lañ yebal, moom ma nga woon Makka, dañ ko faa téye woon, sonal ko fa, mugal ko fa lool. Mu rëcc Makka nag ñëw fekk si jullit ñi ci Xudaybiya, fekk xaatim nañ loolu nga xam ne moom lañ doon bind. Bu ko Suhayl gisee ne ko yonent saa sallam, kii nag fa la ñuy tàmbalee mbir mi nga xam ne moom lañ d'accordoon, mooy képp koo xam ne daa jóge Màkka ñëw dañ ko war a delloo, kon kii lañ ciy tàmbalee. Yonent saa sallam ne ko kii baal ma ko, kii bàyyi ko, kon du bokk ci li nga xam ne mooy accord yiñ signé woon. Mu ne ko déedéet. Mu daan ne kon nañ bàyyi lépp, kon su fekkee kii bokku ci kon dañuy bàyyi lépp. Yonent bi saa sallam daal ne Abu Jandal ne ko muñal, suñ boroom dina la defal ak génnuwaay, suñ boroom dina la defal ak yaatal ak génnuwaay. Abu Jandal daal di jaaxle lool, loolu metti ko lool, ndax mu daan ne yéen jullit ñi, commencé di wax ak jullit ñi ci wax bu yërëmtalu, ne leen yéen jullit ñi, ndax dañ may delloo ci bokkaalekat yi, ma ñëw ba fii ñu may delloowaat ci bokkaalekat yi, ca man damaa ñëw nekk jullit tuub, te xam ngeen li ma daan daj Makka ci ay mbugal yoo xam ne ñi ma ko doon mbugal, ndax kuñ daan mbugal la Makka, baayam sonaloon na ko lool. Mu ñëw ba agsi, fekk signé nañ ñi képp kuñ agsi ci jullit ñi moom dal laa war a delloo. Ah, jullit ñi loolu nag mënuñu ko comprendre ci seeni xel, ci seeni xel ñu bari am lu leen metti ci mbir moomu. Ba ci Umar ibn Xattaab nga xam ne moom dafa daal di ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow xanaa doo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg? Waaw, nga xam ne mer moo ko jàpp ba muy waxee yu mel ba muy waxee noonu ak La nga xam ne moom la ñuy nattee, muy seenum xel mi ñuy nattee, jàpp nañ ne lii dëppoowut ak xel daal. Waaye ca xamuñ ne wax yu moom ak yonent bi ak suñ borom subhanahu wa taala, li nga xam ne moom lay def, même bu wuuteeg sam xel, mooy li nga xam ne mooy li gën. Waaye booba ci jamono jooja loola réer na leen. Umar ibn Xattaab ñëw ci yonent bi saa sallam ne ko: alasta nabiyallahi xaqa? Xanaa doo yonent bi saa sallam dëgg? Mu ne ko: ah kay, man maay yonent bi. Mu ne ko: xanaa nekkuñ ci dëgg, ñoom ñu nekk ci neen? Mu ne ko: ah kay, dëgg la, ñun ñoo nekk ci dëgg, ñoom ñoo nekk ci neen. Mu ne ko: kon falima nu'ti daniyata fi diinina? Lu tax ñuy def yi nga xam ne daf ñuy wàccee wala daf ñuy suufeel ci kanamu ñi nga xam ne mooy suñuy noon? Maanaam charte yii ñu signé, nga xam ne booy xool ci kaw day mel ne day suufeel jullit ñi, di yëkkati yéefar yi, di leen favoriser ci kaw jullit ñi. Lan moo tax ñuy nangu loolu? Xanaa ñun nekkuñ ci dëgg, ñoom ñu nekk ci neen? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: inni rasulullahi wa lastu aasihi wa huwa nasiri. Ne ko: man yonent bi Yàlla laa, te du ma moy sama borom mukk, te moom xam naa ne moo may jox ndam, moo may dimbale. Waaw, ne ko nag mbir mi, même bu fekkente ne yow sam xel mënu koo dégg, na nga xam ne ci Yàlla la jóge, te Yàlla moom moo xam lépp, moo xam liy ñëw ci kanam, moo xam li weesu, moo xam mbir yi naka lay tëddee ak fan lay mujj, xam na ko. Mën naa feeñ nag ci seeni bët nag ne mbir mi dëppoowut ak xel, wala mbir mi du baaxul ci jullit ñi, waaye fekk na suñ borom mi ko tëral moom xam na ko. Ne ko yonte mu ne ko: yow xanaa waxoo ñu sax ne ñun ne da ngaa gént ne ñun danañ ñëw daal di wër kaaba gi? Yonente bi saa sallam ne ko: ndax dama laa wax ne at mii nga koy wër? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko: kon yow jàppal ne rek di nga ko wër, te di nga dugg Màkka, te di nga wër kaaba gi. Waaw, waaye nag waxuma la woon nag ci at mii la. Omar ibn Xataab jóge fa dem ci Abu Bakar, wax ko lu mel noonu, wax ko même li mu wax yonente bi saa sallam. Abu Bakar tontu ko même li ko yonente bi saa sallam tontu, ne ko nag: fastamsik bi gharzihi fa huwa rasulullah. Ne ko kii day jàppal ci mbiram, taqool ak mbiram, lu mu mën ci doon ak mbir mi lu mu wuteeg sam xel, jàppal ci lim la digal rek, ndax mooy yonente bi Yàlla de. Gis nga Abu Bakar foofu ab taxawaayam ni mu wuteeg yéen, ni mu wuteeg taxawaayu saxaaba yi, mooy way ne Abu Bakar moo gënoon xam ci saxaaba yi, kaana a'lama saxaaba. Ca yenn taxawaay yu mel nii da koy firndeel. Bi ñëpp jaaxle, ñëpp commencé ay sikk sàkk yu ndaw di commencé di dugg ci seen xol, di wax ne lii kat dëppoo ak xel wala lii nangam, Aboubacar moom fa mu taxaw la taxaw. Mooy fan? Mooy yonente bi moo ko wax, loola lu baax la. Duma seet samam xel nangu na ko wala samam xel da koy bañ wala yooyu, déedéet. Moo tax bi Omar ibn Xattaab ñëwee wax ko loolu, dana ko: sëñ bi, kii mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu la wax jàpp ci, daa cee pare. Moom foofu la wéeroon ay mbiram, moom yaqin la amoon moom Aboubacar. Moo tax subhanallah, kaana afdal saxaaba. Bu ñu waxee afdal saxaaba rek, am na lu tax ñu wax ko Aboubacar Siddiq, du ak neen rek ci lañ waxee ne Aboubacar moo gën ci saxaaba yi. Kon fii ab jàngat bu mag moo fi am, mooy ñi nga xam ne dañuy juddu ñëw di jël ay texte di ko fénqaleeg seenum xel, naan lii samam xel nangu na ko, lii samam xel nangu ko. Ñooña gàtt xel moo leen jàpp, waaye dañoo war a xam ne lépp loo xam ne lu suñ boroom subhaanahu wa taala digle la mu wér, sam xel bu ko mënta jot, war ngaa xam xel ni dangaa war a tuumaal sam xel, waaye waroo tuumaal texte yi. Yow sam xel mu gàtt nga war a tuumaal ne ah, lii kat man samam xel mu gàtt moo ko mënta comprendre, waaye moom xam naa ne maslaxa moo ci nekk ak njariñ moo ci nekk. Suñ boroom lépp lu mu digle ak njariñ moo ci nekk. Ci ab jullit dëgg-dëgg, muslim mooy ku jébbalu, muslim mooy ku jébbalu. Boo jébbaloo, boo jébbalee sa bopp nag, da ngay jébbalaale sam xel lépp. Doo jébbal dara di bàyyi dara, déedéet, lépp ngay jébbal Yàlla. Mooy lum la wax rek loolu ngay def, doo ci calculer dara sam xel nangu na ko wala nangu ko, déedéet. Loolu mooy muslim. Fekk loolu nekkul ci sa bopp, fekk doxewoo noonu, sa islam day des. Wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyaratu min amrihim. Jaaduwul ci jullit bu góor wala bu jigéen, suñ boroom di dogal dara am mbir, Ñuy am lu ñuy tànnaat ci ginnaaw ga naan waaye lii dañ koy xoolaat, waaye ah lii kat war nañ ko bàyyi xalaat. Déedéet, lii ab dars la, histoire bi ab leçon la ci lu mel noonu. Ndax lii yonente bi saa sallam defoon ak yéefar yi, même Umar ibn Xattaab ci ginnaaw histoire bi mi ngi koy nettali daan ne moytuñu ku leen seeni xalaat yi bopp yi ngi dugal ci diine. Ndax ñun ci jamono ba nga xam ne ñi ngi xëcc Abu Jandal di ko delloowaat ci yéefar yi, booba jàppoon nañ ne loolu moom mënta normal, waaye nekkete ñun ñoo nekkoon ci ñuumte. Mu daal ne yooye xewoon ci Xudaybiya ba yonent bi saa sallam defoon ko, bu doon dañoo ànd ak keneen ku dul yonent bi mu bëgg ñoo def loolu dañuy bañ, ndax ci suñu xeli bopp dong buñ ko ci tegee loolu duñ ko mën a nangu. Waaye li ñu xam ne moom mooy yonent bi saa sallam moo tax ñu mujj wàcc daat koy nangu, xam ne lépp lu mu digle rek lu baax lay doon ak njariñ lay doon, doon te njariñ la nag mën naa feeñ ca gannaaw. Xam nga mbir yow mi nga xam ne li teew rek moom nga xam, noonu rek nga mën a àttee. Da ngay foog ne mbir moom boo ko gisee njariñ li daa war a teew rek, fekk suñ borom mi nga xam ne moom xam na li nga xam ne moo ñëwagut ba àdduna di tukki, li fay xew yëpp xam na ko. Moom bu ne laa defal lii moo gën, jàppal ne moo gën, ndax moom xam na li nga xam ne mooy xewi ëllëg, xam na ni nga xam ne noonu la mbir mii gënee, te yow mën nga koo bañ a xam. Moo tax ci ginnaaw dina ñëw leeral wax ne yan njariñ la sulhul Xudaybiya am ci jullit ñi. Kon loola kon ñu bind ko daal koy xaatim, mu daal di jeex. Jullit ñi niñ ko waxee loola metti leen lool, ñu amuk jaaxle. Yonante bi ñu ne kon ñun duñ dugg Màkka ren ba noppi, jullit bu ñëw ci ñun ñu delloo ko yéefari, yéefari képp ku jóge ci ñun dem ci yéefari ñu bàyyi ko foofa. Yooyu daal leen xaw a metti. Ci ginnaaw loolu nag yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nañu rey gàtt yi nag daal di watu. Comme ñëw nañ bëggoon dugg Màkka ca armal nañ ba noppi, li fi sës mooy nan delluwaat, mooy li nga xam ne moom lañ jiitaloon ci suñuy gàtt nañ ko rendi ba noppi daal di wat suñ karaw, daal di mën a taxallul, mooy génn ci ihram bi. Ndax boo armalee danga war a génn ci ihram bi, mooy taxallul. Bi yonente bi saa sallam bi mu génnee wax saxaaba yi ne leen watu leen, daanaka kenn faale ko ci saxaaba yi, ndax nit ñi ak njàqare gi nekkoon ci ñoom ak tiis wi nekkoon ci ñoom, ndax dañoo gëmoon ne ñoom dañuy dugg ci kaaba gi, dañuy mën a umra. Biñ gisee mbir mi ni mu demee nag, loolu ñàkk loolu metti leen lool. Moo tax yonent saa sallam bi mu génnee wax leen nañ ne wat leen seeni karaw, wat leen seen bopp, kenn faalew ko. Ñoom ñëpp ñu ne tekk, wax ko ñetti yoon, ñoom ñëpp ñu ne tekk. Yonent bi saa sallam dugg ci biir néegam, dugg ci mbaar mi ñu ko defal, fekk mi ngi ànd ak suñ yaay Ummu Salama. Mu ne ko xanaa gisoo nit ñi, wax naa leen ñu watu waaye kenn déggu ci. Loolu nekk mbir mu doy waar moo xam ne ku toll ne yonente bi saa sallam ak ñu toll ne saxaaba yi mu génn wax leen dara, ñoom ñëpp ñu daal ne tekk, mooy waaye ne kon mbir mi fam tolloon yéeme na. Waaye gis nga diisoo ni mu amee solo. Yonente bi saa sallam danaan diisoo, daawul xeeb kenn ci diisoo. Suñu yaay Umu Salama la diisool, daal koy wax li nga xam ne moo xew, mu wax ko pour mu wax ko ci xalaatam. Kon kenn warta xeeb kenn ci diisoo, dañuy jël xalaatu xale yi, jël xalaatu jigéen ci lislaam, doo xeeb kenn ci diisoo ngir mën a jël ay xalaatam. Suñu yaay Umu Salama ne ko yow génnal rek nga woo ki lay wat mu wat la. Buñ gisee yow yaa ngi watoo rek, ñoom ñëpp dinañ def loolu li nga xam ne moom la ñuy def. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di génn rek, daal di woo ki koy wat ne ko wat ma. Kooko tàmbali ko wat rek, saxaaba yi ñun ñëpp jug, kenn ku nekk daal di commencé di wat sa moroom, kenn ku nekk daal di commencé di wat sa moroom. Noonu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam réglé problème boobu, mbir ma jeex, ñu daal di nag wëlbatiku Ngir war a dellu nag fa nga xam ne mooy Madina. Ci yoon wi nag la suñ Borom subhanahu wa taala wàccee aaya wala wàccee saar wi nga xam ne muy suratul Fath, naan yonente bi: "Inna fataxna laka fatxan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama", ba noonu ba saar ba jeex. Ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax saxaaba yi ne leen lii fatx la. Nga xam ne saxaaba yi ñoom sax sulxul Xudaybiya bii lañ daan tuddee fatx, waaye ñoom buñ waxaan al fatx, sulxul Xudaybiya lañ ci jublu, waaye jubluwuñ ci fatxu Màkk. Albaraa ibn Azib daana wax loolu, daan ne yéen a ngi jàppee fatxu Màkk ab fatx, waaye ñun liñ daan jàppee fatx mooy fatxu mooy sulxul Xudaybiya bi. Li amoon ci Xudaybiya bi moom lañ jàppe woon fatx, mooy ak ubbee, ndax ak ubbee moo ci am ci ginnaaw ba, ca moo waral fatxu Màkk yi. Ci ginnaaw loolu, bañ àggee Madina, am na ay xew-xew yi nga xam ne moo fa xew. Bokk na ci mooy am na benn waay bu jóge ci yéefar yi bu naan Abu Basir, nga xam ne dafa rëcc yéefar yi, ab jullit la, ñu ngi ko téewoon Màkka, mu rëcc ñëw Madina. Te bokkoon ne ci sart yi ne képp ku rëcc ay mbokkam ñëw Madina, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko war a delloowaat. Moom bi mu ñëwee Madina, yonent bi sallallahu alayhi wasallam war koo delloowaat. Waa Quraysh yabal ñaari nit ngir ñu jëlsi ko. Bañ agsee war koo jëlsi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox leen ko. Abu Basir ne ko: "Ndax danga may delloowaat ci ñi nga xam ne ay yéefar lañ, ma ñëw tuub?" Mu ne ko: "Suñ Boroom dina la defal ak faraj ak maxaraj, suñ Boroom dina leen wutal ak génnuwaay bu soobee Yàlla." Loolu it metti saxaaba yi lool. Ñu gis ñaari mbir yoo xam ne mi ñaari xew-xew yoo xam ne bi mu xewee sorentewut, muy Abu Jandal mi ñëwoon ñu delloo ko, kii it mi ngi nii Abu Basir ñëw na ñu koy delloowaat. Loolu it nekk lu leen jaaxal, waaye mu nekk mbir moo xam ne ñoom mënuñ koo xam ci seeni xel, ci seeni xelum kese. Buñ ko ci nattee dañuy defe ne loolu dug maandu, waaye fekk ne yoon suñ Boroom subhaanahu wa taala mi ngi xaar, mi ngi préparé leneen loo xam ne moo gën a ëpp njariñ. Waaye Abu Basir moomu ci histoire am, biñ ko jëlee ñaari nit yooyu bëgg koo delloowaat Màkk, bañ demee ba ca digg yoon wa, kenn ki mi ngi yoroon jaasi. Abu Basir ne ko: "Yow day daa mel ne yow sa jaasi ji moom ñaw na lool ca baax na." Mu ne ko: "Waaw, sama jaasi gi ñaw la." Mu ne ko: "Ma xool waay." Ba mu jëlee jaasi ji rek daat koy rey. Keneen ka daal di daw. Keneen ka ba mu dawee ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kii day, ba mu ko gisee daal ne kii day tiitaange la indaale. Ba mu ñëwee wax ko la Abu Basir def. Nees tuuti Abu Basir agsi moom it ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne kii day moom bu amoon ñum àndal ñoom danañ taal guerre. Daal ne ku mel nii, wax Abu Basir daal ne ku mel nii mën naa taalu guerre bu fekkente ne am na ñum àndal. Daat koy nag bàyyi mu daal di dem, ne ko nag duma la teewaat fii ndax li ñu dëppoo nag waa Quraysh. Abu Basir daal di génn dem ba ca yoon, ba ca digg yoon wa, maanaam ci yoon wi nga xam ne moo nekk diggante Makka ak Madina, ci yoon wi nga xam ne waa Quraysh ak waa Makka dañ fay jaar ak seeni marchandise di dem Sham, mu daal fay campé toog foofu. Am ñeneen ñu ko dégg ci waa Makka, ci ñi nga xam ne julli yi nga xam ne ñi ngi woon Makka, julli yi nga xam ne ñi ngi woon Makka ñu sonal leen, ci Abu Jandal bokk ci, ñoom ñëpp ñu daal di fàbbeeku, daal di fekk ci Abu Basir, nga xam ne ñu mel ne benn mbooloo moo xam ne daal ci digg bi la nekk, ci benn dëkk daal lan dajaloo, muy ñi nga xam ne ay julli lañu woon, ñu téye leen Màkka sonal leen, nga xam ne bu ñëwee Madina ñu delloo leen, te bu nekkee Màkka ñu mugal leen, ñu daal di dëppoo nag daal ne nañ dajaloo ci benn bërëb nag daal fay nekk. Ñu daal fay nekk toog fa. Saabu marchandise Quraysh rombee waa Makka, ñoom ñu dogaale ko, jël seen alal na nangu ko, bàyyi leen ñu dem, dul leen rey sax waaye leen dogaale.
Waa Màkka nag loolu jaaxal leen lool, ndax mënuñ ñëw di ko jiiñ yonente bi, ndax moom yoonam nekku ci, ndax ñoom ay jullit lañ ñoo xam ne dañoo nekkoon Màkka, ñu téye leen fa, ñoo fexe ba rëccal seen bopp ba dajaloo foofu fi Abu Basir nekk ak Abu Jandal, ñu nekk mbooloo, nekk mbooloo mu xaw a bari. Saa bu Màkka, waa Màkka jaaree foofu ci yoon wa yore seeni marchandise, ñu dogaale leen. Waa Màkka daal di mujj ne nekk daal di mujj daal di yebal ci yonente bi ne ko ñii tee nga leen a jël indi leen Madina benn yoon. Charte boobu daal noonu nañ ko bàyyi, ndax ñii sonal nañ ñu. Kon gis nga kon mbir mi commencé leer di wane ne kon charte yiñ tegoon ci maslaxa jullit ñi la ëppee, waaye boo ko doon xool ci kaw da ngay foog ne ci maslaxa yéeféer yi la, waaye gisoo li Yàlla dogal ci lii mbir mi ni mu mujjee, nga xam ne waa Màkka ci boppam ñoo mujj wax yonente bi saasam ne ko ñooñu ñu waxoon ne buñ ñëwee na ngeen leen delloo, ñooñu far leen téye, ndax ñoom sonal nañ ñu ci yoon wi la nekk di dogaale suñuy marchandise. Yonente bi saasam daal di ne woo ñu daal di ñëw Madina. Kon loolu daal di jeex. Waaye bokk na ci njariñ yi sulhul Hudaybiya am mooy ñàkk xeex bi ñàkk xeex 10 at. Loola dafa permettre yonente bi saa sallam ak jullit ñi ñu yaatal seen daawa boo xam ne du am kenn ku leen di sonal, du am kenn koo xam ne moo leen di tiital. Ñu wër ci gox goxaan yi nekk yi wër Madina, woo arab yi. Ci am na ñeneen ci arab yu bari yoo xam ne dañoo xawoon ragal dugg ci lislaam, waaye bañ gisee sulhul Hudaybiya bi am, gis ne yonente bi saa sallam ndekete kat am na doole, ndekete jox nañ ko cër ci arab yépp, ba ñu nangoo signé ak moom ay accord, ñu xam ne kon mën nañoo dem dugg ci diine ji. Ñu baree bari dugg ci diine ji. Ba beneen at bi wala ñaari at ci ginnaaw sulhul Hudaybiya, maanaam lim bi lim yokku bari na lool, ba nga xam ne sax toll na ne ni mbooloom sulhul Hudaybiya tolloon ëpp na ko, ndax ci sulhul Hudaybiya ñi ngi nekkoon 1400, waaye ci ginnaaw boobu ci ñaari at rek ñi ngi toll ci ay fukki junni. Kon mooy diggante boobu kon liñ ci woo ci nit ñi ci lislaam, ñi dugg ci lislaam bari na lool. Même ay kàngam ci Quraysh sax ñëw nañ daal di dugg ci lislaam, ku mel ne Xaalid ibn Walid ak Amr ibn al-As. Kon loolu kon njariñu jullit ñi la woon. Kon lii ab xissa la boo xam ne bu yéeme la, boo xam ne day wane ne maanaam nit ki yu baree bari daf koy natt ci am xelam, defe ne ak njariñ nekku ci, ba mu koy contre, comme ñiy contre lu jëm ci wàllu ay miraas, lu tax ñuy def nii, lu tax ñuy def nii, ñiy contre ci wàllu yenn àtte lislaam yi ci wàllu sëy, yenn àtte lislaam yi ci góor ñu mu waree am baat, nekk kilifa ci kaw jigéen, yooyu ñu koy contre, defe ne daal dëppoot ak xel, ñëpp war a yem, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nit ñi dañ koy contre noonu rek ci seenum xelu bopp, te xamuñ ne suñ borom subhanahu wa taala lépp lu mu digle ak njariñ ga ca nekk moo ëpp fuuf ci koo xam ne ma ngay xalaat nag, mag ci koo xam ne xam na dëgg-dëgg. Waaye balaa nga koo xam nag nga dem ba mbir ma wees, wala nga dem ba ca kanam nga soog a xam ne nekkete ah lii moo taxoon suñ borom digle lii, lii moo taxoon suñ borom te tere lii. Kon kenn du diingat atteb suñ borom ak atte yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko teg ci sam xel kese. Boo ko defee rek njuumte gu rëy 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 moo la cay fekk, ndax suñ borom subhanahu wa taala moom moo bind xel mi nga xam ne moom ngay xalaatee ba di ko mën a diingat, moo bind sa xel moom ci daa am fu mu ko yemloo, daa am fu mu tàmbali am fu mu yem. Sa kàttanu yaram ni mu amee fu mu tàmbali am fu mu yem, ba boo gisoon fii aw doju mag doo ko xalaatee yëkkati, ndax da ngay xam ne attanoo ko. Naka noonu sa xel kàttan gi mu am dafa am fu mu war a yem, ba am yoo xam ne waroo cee dugal ci sam xel nag di ca xuus, di ca indi ay détails, di ñu naan ma ngay day taxliil wala day analyser, nga jàpp ne yaay xalaatkat bu mag bi, ndekete yow yaay ku ñàkk xel ki. Ndax bokk na ci ñàkk xel mooy di jéem a diingat koo xam ne moo bind sam xel yow, wala di jéem a opposé wu ci ay atteem, di ko nag ci sam xel mi nga xam ne moom moo ko defar moom ci boppam. Loola ci ñàkk xel la bokk. Kon loolu ab bind la bu mag boo xam ne am na ay yeneen i bind yu bari, waaye kenn ku nekk bu dégloo xissa bi mën na ci tiireel boppam ay bind yoo xam ne mën na ko cee jariñu.
Loolu la jàngale di jariñ, loolu la jàngat histoire yu mel nii di jariñ. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.